Nërmel réew mi, gasal ko kàmb gudul jeex, jël ay milliards yi milliards dugal seen poos. Lii ñu génne ci réew mi te xam nañ fi ñu ko jaarale. Ñoom ñëpp nag, ma wax leen ko bis ni ki tey, suñu tekk tekkaaral bi boobu ba léegi, wax naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon, du woon faiblesse. Dañoo bëggoon li ñuy liggéey ñu teg ko ci méthode ba dossier bu ñu yëkkati rek laam-laame du am. Waaye comme gis nañ ni ñoo ngi commencé di daw, am na déjà ñeent wala juróom yu génn, ñi ngi Dubaï, ñi ngi Canada, moo tax ñu jël ay mesures conservatoires, ndax ku ci dem du dellu si, ndax xam nañ li ñu def ñoom. Ba tey jii ñu mën a toog ci réew mi xaar seen wàll ci war a ñëw jàkkaarloog yoon pour layoo ko, te du am benn dossier bu ñuy monter nag, dossier yu leer nañu lay doon. Loolu nag waratul am ci réew mi. Su ma koy wax fii, dama bëgg a joxe exemple niñ ko bañee ci ñoom ñooñu ak li ñu def, noonu lañ koy bañee ci suñu régime. Kenn ku nekk ci yéen, li mu am bëri na, tuuti na, li mooy wërsëgam, na ko sante Yàlla te kën a continuer di góorgóorlu, xam ni Yàlla waxul kenn dara, ni ko xale yi di waxee.